Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme yu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen rek defal leen décortique seen série Emprise. Tey nag ñu yemoo ko épisode 2 bi, ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni Rama, lépp loo xam ni rek ay souvenir yu jëkkëram la, lépp la jël rek daal di koy lakk ngir rek débarrassé wu ci une bonne fois pour toutes, ngir rek nag dootul am benn affaire ak jëkkëram jooju. Muy loo xam ni nag lu doy waar la, ndax nit booy sëy ak nit ba mu génn àdduna, wala képp koo xam ni rek sa mbokk la wala ku la jege koo xam ni génn na àdduna, li ñu doon gis mooy da ngay préférer garder ay souvenir am, ndax rek saa boo ko gisee sa xel mën a nekk ci moom. Waaye moom gis nañu ni c'est le contraire. Ba tax na nag diggante ak jëkkëram nekk na loo xam ni amaana comprendre guñu ko, waaye jàpp nañu ni rek du lu neex, wala nag ni mu génnee àdduna nekkul loo xam ni lu neex la, ndax sa jëkkër moom ak bu fekkoon ni rek dañoo nekkoon ci jàmm ak bànneex ak salaam, yaakaar naa ni rek ni ko noonu du faatu mu bëgg koo fàtte coûte que coûte. Ñu jàll ci beneen séquence. Kadja nag moom gis nañu ni day surveiller papaam fu mu toll, ndax rek jàpp na ni xale yu jigéen ñi baaxuñu, te nag liñ comme li ñuy wax rek, doom bu jigéen ak papaam dañoo jege wantoo trop. Ba tax na nag moom mu bëgg a nekk rek ki nga xam ni mooy surveiller papaam. Waaye yaakaar naa loolu nag du nekk lu yomb, ndax doom dafa war a yem place doom. Kilifa kilifa la ak nu mu mënti mel, loo ko bëgg-bëgg rek am na foo xam ne fa nga war a yem ak moom, ndax sa papa di ko xoolal ñan lay fréquenté wala nag ñan lay bëgganteel, loolu yaakaar naa rek du rôlu doom, contraire bi sax la war a doon. Te léegi benn doom sax nangootul sa papa wala sa yaay di la lijjantil say fréquentation. Kon nag Kadja amaana dafa xër si papaam wala mbëggeelam ci moom moom moo ko ëpp doole ba tax muy def loolu lépp. Waaye nag nekk na loo xam ne du cëram, ndax doom moom place doom rek la war a yem. Waaye nag bi mu ñëwee di affronter ki nga xam ni moo di Marie Thérèse, Marie Thérèse moom war na ko maturité, war na ko ni ko rek moom du n'importe qui, te it nag bokkut ak xale yu jigéen yooyu nga xam ni dañuy tourner fii di tourner fee, wala nag di nekk ak nit par intérêt. Amal na ko boppam bu baax a baax. Ñu jàll si Jaari. Jaari nag moom dafa confiante trop si Pape Demba. Moom jàpp na ni Pape Demba kanam gi mu ko won, maanaam mbëggeel gi mu ko won ak cofeel gi, xelam du nekk ci keneen. Jàpp na ni moom moo gën ci góor ñi. Muy loo xam ni nag day faral di arrivé jigéen ñi, ndax xale yu jigéen yi ñu si bëri bu ñu nekkee ak góor, ñoom dañuy gaaw a am ci moom confiance. Waaye nag gis nañ fi gisati fi góor ñoo xam ni jigéen day am ci ñoom confiance boo xam ni bu rëy lay doon, fekk nag ñoo nga ca lu leen neex. Ñu jàll ci beneen séquence ba tey. Marie Thérèse nag moom dafa préféré daal di dem fanaani feneen que seen kër. Loolu nag li ko waral mooy seen kër bu fa nekkee du kaf, du ree, du nekk ci jàmm, ndax rek papaam bi nga xam ni joxuñ ko benn place ci kër gi, loolu nag moom moo ko métti. Ba tax na nag muy dem di fanaan feneen. Mu mel ni ko nit parfois say problème wala nag jafe-jafe yi nga xam ni moom ngay am ci kër ga mun na laa pousser ci ngay def naka sudul noonu, wala nag ngay dugg ci loo xam ni ëllëg mën nga koo rëccu. Ndax yaakaar naa jigéen, donte nag seexul dara ak xale bu góor bi, waaye jigéen du yoon rek ngay fanaan ci kër xale bu góor. Ñu jàll ci beneen séquence. Rabi nag moom dafa ñëw kër Uli ngir rek waxtaan ak moom, daal di lëkkaloo ak moom ngir nag xamal ko li nga xam ni moom la wujjami nar ci moom. Mu mel ni kon Rabi paaka ñaari boor la rek, ndax gis nañu ni ba ñaar ñee di wax fa la bokkoon. Tey nag mu ñëw rocceeku ñëw di wax ak Uli, waaye Uli wan na ko tamit moom it ni ko ku mat la, ndax xam na ni bu baax a baax Rabi mënu koo bëgg ndax wujjam la. Ba tax nag mu daal di def ndànk bu baax a baax si moom. Loolu nag di attitude boo xam ne bu am solo la, ndax yaakaar naa nit da ngaa war a tey ci moom tànk nag gisoo ci moom loo xam ni doy na la. Ñu jàll ci beneen séquence. Pape Demba gis nañu ni ñëpp nag ñoom ñooy ñëw di ko reetaan, ba si yére mi nga xam ni mooy xaritam ak ñeneen ñi nga xam ni ñoom la bokkal bureau. Li ko waral nag mooy ki nga xam ni moo di Pape Demba moom ay dem soirée mosu koo def, te it nag caractère bu sérieux rek la fa mos a wane. Waaye dañoo gis ni soirée ba ñu demoon moom moo ko toj, rawatina nag bi fecckat bi ñëwee ci kanamam di fecc. Te loolu sax nekk na loo xam ni des na si boppam ba tey, ba tax mu koy xalaat si jamono joo xam ni yaayam ak yaayu Jaari ñoo ngi préparé seen mariage. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Jaari nar naa am rek problème, wala nag nar na am mbetteel, ndax confiance bi mu am ci Pape Demba ëpp na ëpp goo xam ni te jamono ji gis nañu Pape Demba commencé di xalaat ki nga xam ni moo di fecckat bi, te nag bii mooy première fois mu génn dem soirée. Kon dañ ciy déggee rek ni Pape Demba bu doon génn wala muy def yenn fréquentation yi ni ko noon du yem si Jaari moomu. Ñu jàll ci beneen séquence ba tey. Rama moom nag di yaayu Uli bàyyiwul benn yoon. Moom li mu bëgg rek mooy jàppale Uli ba mu gën a am place ci sëyam. Ba tax nag lépp loo xam ni day tax jigéen gaaw a Wan lor lépp mu ngi ñëw di ko def ngir rek ki nga xam ne moo di Uli gën a am place ci sëyam. Ndax comme li ñuy wax rek, sëy moom doom nekkul loo xam ni ci contrat bi la bokk, waaye dafa nekk loo xam ni day dëgëral diggante. Ndax yaakaar naa koo xam ni amoo leen doom du am dara nag loo koy xoolee, waaye bu ngeen xasee ba am doom, ku nekk dina am loo xam ni moom lay xoolee moroomam. Ñu jeexal ak Marie Thérèse. Moom nag wan na yaaya que ni mënul fexe ba mu fàtte papaam. Maanaam moom Marie Thérèse dafa bëgg papaam te kenn mënta tax ba du bëgg papaam wala du ko xalaat. Mu mel ni kon diggante Marie Thérèse ak yaayam di Rama dina métti, parce que ki nga xam ni moo di Marie Thérèse ci ay dëggam la nekk, ci droit am la nekk. Ndax sa papa gaañu du tax rek nga fàtte ko, ndax ku ne xam na diggante waajur ak doom, rawatina waajur bu góor ak doomam bu jigéen. Kon nag li ma jaaxal rek mooy lan moo tax Rama buggul rek xajal jëkkëram ji nga xam ni sax nekkatu fi, génn na àdduna, ci ay xolu doomam, muy loo xam ne nag lu doy waar la. Kon mbokku internet yi, ñu topp leen rek ci yeneen épisode yi, waaye laata boobu woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi pour ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.